SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.
Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, ci diggante Prince ak Malick Niang Junior. Ndeysaan arbitre baa ngi laaj Zizi ndax pare nanu. Nee na ko ndax pare na, laaj na Prince, laaj na Malick Niang Junior. Arbitre bi sifflé na ci diggante Prince ak Malick Niang Junior. Malick Niang Junior moo ne woon ginnaaw, ngem moo ngem bu xonk bi, am lu mu jël lu ñuul def ci ginnaaw, waaye mi ngi jàkkaarloog Prince. Prince borom ginnaaw raay. Ndeysaan Prince borom ginnaaw raay bi fi mujj nag ndeysaan Iba Mar la bëree woon. Kon bii mooy sa deuxième combat Prince. Ndeysaan ginnaaw raay yëpp a ngi sa ginnaaw di la xaar. Nan nga nar a ñëwee? Ndeysaan Jaara sama cameraman, maa ngi laa nuyu di la ziar. Ndeysaan maa ngi xool xale yi ginnaaw raay toogatuñu, ñoom ñëpp a ngi taxaw di supporter seen mbër. Ndeysaan seen njaay ko indi, baa ko indi. Ndeysaan paali na ko indi, waaye tukkal gisuma ko, waaye xam naa ne nooyeetul. Ndeysaan pakala gis naa ko, pakala junior. Ay lii lan la nii? Ndeysaan jàpp na ne bu lay jàpp di la daan, da lay daan, da lay daan, da lay yëg di ba ci kaw, defal ndànk. Laay laaxee la laa. Ñaari xale yi, ñaari xale yi ay mbër lañu, ñaari xale yi ay mbër lañu. Laay laaxee la laa. Li nga bëgg a forcé day demam du dem. Laay lay la laa, daan na ko. Waa ginnaaw raay am nañu ndam. Ay waay Prince daan na. Xoolal xale bi li muy indi ci biir stade bi, xoolal xale bi li muy indi. Ndeysaan nii nga tëjee sa saison. Waa ginnaaw raay daan nanu. Ndeysaan xoolal xale yi, xoolal xale yi ginnaaw raay. Ndeysaan waa ginnaaw raay daan. Ndeysaan waaw waaw, xoolal xale yi ginnaaw raay. Ndeysaan xale yaa ngi nii. Ndeysaan Prince moo bëre moo daan. Ndeysaan xale la boo xamante ni nii na ko ginnaaw raay bàyyi xel, waaye na ko làmb bàyyi xel. Xale bi li muy indi xale la, waaye mbooloo la indi.
En tout cas am na mbooloo, am na mbooloo.
Nee woon naa leen avant làmb ji commencé, nee naa leen xale bi na ko làmb bàyyi xel.
Lu wér peng nga wax,
Moo tax bi mu ñëwee wane na ko.
lu wér peng nga wax, Alaaji Bamba
Ndeysaan première sortie daf ko ñàkk, waaye bi mu ñëwee deuxième dafa ñëw wane ni damaa juumoon.
mu confirmé wane ni
Loolu la xale bi def tey.
moo tax mu jox leen ndam tey.
Waaw, moo tax mu jox leen ndam.
Gars yi kontaan nañ, gars yi kontaan nañ.
Ndeysaan waa ginnaaw raay kontaan nañu. Xoolal ma lii, lii rafet na. Laay laaxee la laa. Ndeysaan waa ginnaaw raay, oh belle image.
C'est l'émotion.
Noonu lii rafet na, barke Rasulaay. Ndeysaan ndeysaan waa ginnaaw raay am nañu ndam. Oh déggal lii, bilaay gitoo ngeen dëkk. Bilaay ndeysaan,
Déggal rek, déggal rek, xale yi kontaan nañ.
bilaay ndeysaan yaram daw na. Xam nga ndeysaan mbër bi bëre gars yi duñ tala lekk, duñ tala naan, supporter daa sonn.
Bilaay bilaay, supporter moo sonn. Bilaay moo tax
Bilaay ndeysaan xoolal xale yi, lii rek la leen mbër mi mën a fayee, lii la leen mbër mi mën a fayee.
dara warul leen, di leen jox ndam rek, di leen jox ndam rek.
Bilaay ndeysaan xale yi dañoo kontaan.
Ndeysaan kontaan nañ, xale yi dañoo kontaan. Lamb dafa neex, dafa jàmm.
Bilaay ndeysaan lamb daa neex.
Bilaay
Moo tax mbër boo nekkee ci biir géew, loo mën ci wane jom, wane fulla, wane fayda, def ko
aha aha, dëgg la, dëgg la, lu wér, lu wér nga xam, ndax ñi la wër, ñi sa ginnaaw mooy tax yow ñoo ñooy sa force, ñoo ñooy sa motivation.
ci lu wér. Bilaay ndeysaan waaw waaw. Bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan.
Donc ñooñu yow njukkal nga leen way delloo.
Mais xale dama bëgg xale bi làmb bàyyi ko xel, nekkul ndaama te après yaramam mën naa toll nu ko neex.
Aha, dëgg la.
Moo tax damay bëgg mbër yi nga xamante ni dañuy góorgóorlu, nañ leen di gestu.
Aha, lu wér peng.
Naan maa préparé xale yi di sonn ci ñoom guddi, di sonn ci ñoom bëccëg.
Bëgg naa la Bamba.
Tey nan ngeen pare combat bi?
Mais vrai combat bi lépp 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 dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne ay grand frère ñoo nekk suñu ginnaaw. Ngeemuñu muy ko mel ni Ousmane Waranga, mooy sama grand boo xamante ne man dama ko def sama bopp, mooy sama idole ginnaaw raay. Si mel ni Ousmane Waranga, Père Bongo, Père Ndaw, xam nga Issa Dabo ak Ron, ñoo ñëpp xam nga ñoo samay grand frère lañ. Billaay wala seetaan nañu ma benn yoon, ñu ngi may jàppale ci lépp.
Mais li ngeen bëre tey,
Non, dañoo ndaw lañ indi.
waaw,
Wan ne ko yow yaa mën kii jàppal daan. Roi des arènes lañ séntu si yow, mais pas que premier combat. Lii lu ndaw la rek, lu ñuy wane rek la, lu ndaw lu ñuy wane rek la, incha Allah rabbi.
Mais di ngeen tijjee saison bi tamit.
Non ama rek, macha Allah, yow gis nga lépp quoi, Yàlla baax na, incha Allah rabbi. Jaajëf waay.
SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi bul di ko fàttee bés ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.